Bi nu xëyee ca fajar lañu dem nemmeeku mboolem bureau de vote yi nga xamante ni ñoo nekk Touba, bi nga xamante ni moo nekk Xayra ak bi nekk Daaru Marnaan arrondissement. Ñu jóge fa daal di dem ci bi nga xamante ni moo nekk fële ca Alié. Ñu nemmeeku ni nit ñi génn nañ massivement ànd dem def seen devoir bi nga xamante ni mooy fal ki nga xamante ni jàpp nañ ni moom lañ bokkal ay principe ci wàllum vote yi. Ràññeeku nañ ci nag ay réaction ci ñi nga xamante ni ñoo nekkoon responsable politique yi, ku ci mel ni Serigne Modou Mbacké, ñu déglu ko.
Kon nag loolu ñu ngi ñaan Yàlla mu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, egg ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te it ñu gën a amaat yaakaar bu baax a baax ca xam ne it jàpp na ne li liggéey ak li président Macky Sall liggéey ci dëgg-dëgg rafet nañ njort bi yoon. Kon nag liñ mën a def rek, nañ ko def ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbi, lépp nekk ci jàmm. Bu demee ba booru 18 heures, ñëpp gis ne def nañ ko ci jàmm, ki Yàlla jox ndam mu am ndam. Kon ñu ngi sàkku ndam loolu Yàlla jox ñu ko. Loolu daal moo doon tànk yi, moo doon jéegi yi.
Nan nga gisee vote yi? Jàpp nga ne jaar na si yoon wala?
Waaw, ñu gisee mbir mi daal, ministre de l'Intérieur ñu ngi ko ci sant, parce que ni ñu ko organisé bi yoon ak ni ñu ko taxawoo, jàpp nañ ne lépp rafet na, lépp jaar na ci yoon. Ci ni ñu ko organisé, jàpp naa ne ca dëgg-dëgg organisation bi rafet na. Kon nag loolu yi rafet nañ njort it ne mbir yi lu ci bari changé na. Kon changement boobu mu am ci boppam, ñu ngi am rafet njort ko ne lépp noonu lay continuer. Organisation bi baax na, nit ñi ñi ngi génn di wate. Sant nañ bu baax a baax. Yàlla nañ ko def ci bisimilah Rahmaan, eggal ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Jërëjëf.
Bi ñu paree, gis nañ ku mel ni Serigne Abdou Bara Mbacké Dolly, moom it mu joxe ay xalaatam ci vote yi.
Am heure yi vote bi ba nga xam ni ñëpp daan war a génn pour wote ji. Yàlla nag moom am na wote, mais dañ koy ñaan Yàlla bisub tey moom mu téyel ñu ko ba askan wi wote ba pare, bu subaa mu doog a taw am ndoxam. Merci, incha Allah, jërëjëf.
Ci leen jàlle ba Alié, fekk fa soxna Ami Mbàkke, moom it mu joxe ay xalaatam ci li nga xamante ni mooy vote yi ak ni muy doxe.
Vote yelleef la, dañu wareef la. Donc wareef boobu la ñu ñëwoon tey doon ko def en tant que ay citoyen, mais en tant que aussi responsable politique. Donc ñëw nañ, voté nañ. Constat bi nag ci Alieu mooy ba fi mu ne nii ñuy wax ak yéen, lépp mu ngi déroulé normalement. Rencontré nañ yenn président bureau de vote, représentant bureau de vote yi aussi, mais kuñ ci laaj aussi mi ngi ñuy xamal ne daal li leen fi indi ñi ngi koy doxal, nit ñi ñi ngi génn. Xëy na nag masse bi ñu doon xaar amagul, parce que Touba particularité bi, xam nga jigéen ñi ñoo ëpp ci kër yi, dañuy dem seen kër togg, lijjanti seen i kër, soog a ñëw voté. Donc ñi ngi xaar les populations dans l'après-midi, di ñaan Yàlla élection yi jaar ci jàmm, ñu voté ko ci jàmm ak salaam, parce que comme ni ñuy wax, Sénégal c'est un et indivisible. Suñu réew la, suñu jàmmi réew moo ñu ñor. Yàlla na élection yi déroulé wu ci jàmm ak salaam.
Mbokk yi, li leen indiloon tey jii ci bisub dimanche bi nga xamante ni mooy 31, ñu war cee amal élection yi nga xamante ni mooy législative yi nga xamante ni ci la ñuy tabbee député yay toog ca pencum ndaw réew ma ngir mën ñoo dagaana suñu baatum réew. Jërë ngeen.